Da nga fay dégg benn tribunal bu taxaw ne Biram Diop mii sàccul, deful dara, Sonko mii li mu wax daa juum. Dégg nga ko? Est-ce que kon moom du mooy déterminer ko loxoom set ak ko loxoom setul? Ajara ñii daal, xam nga lu mën a xew, cliqué nañ, signalé nañ gauche, mais droite lañ jàdd. Xaw ma dañoo jubal, mais fañ signalé fañ jëm moom du benn. Loolooy wax ci.
D'accord. Léegi moom Awa Bokar, ñu fàttali tamit daan na yëkkati ay kàddu. Tey jii mi ngi ko doon waxee ci suñu naataango ya nekk ca RFM. Moom nag nee na certes dégg na li nga xamante ni moo di critique yi, waaye li muy jàpp mooy message positif yi, ndax moom am na ñu koy woo ñu bëri di ko féliciter, naan ko fi nga nekk mérité nga ko.
Waaw, d'accord, loolu la war a jàpp. Xas yi waa Pastef moom garaat la. Waa Pastef xas la wala ñu saaga la, garaat la ci nit ku baax ku nekk ci réew mi. Da ngaa war a julli di ñaan Yàlla Pastef xas la, ñu saaga la, ndax dañu xas ku bon. Loolu moom maa la jox tikki boobu moom. Bay boo ci jotagut, del julli pour ñu lay xas, di ñaan Yàlla ñu lay xas. Bis bu ñu la ko waxee, xamal ne am nga ma daraja ju rëy ci suñu borom, parce que ñoo fi xas nit ñu baax ñi, ñoo fi xas suñu màggaleeg suñu gàmm yi, ñoo fi xas suñu kilifa diine. Kon boo ci bokkee, maanaam groupe bi ëllëg yow man xëyam, man jàpp naa ne groupe bi waa Pastef di xas ñooy dem àjjana. Ñoom Yàlla di ubbil ne leen yéen moom d'office àjjana ngeen jëm, parce que yéenay ñi ma gërëm. Ñi nga xam ne nag waa Pastef ñi ngi leen di nengal naan yéen a fi nekk, yéen a baax, ñoom it d'office. Xam nga boo demee examen baccalauréat, am na ñoo xam ne moom dañ leen a exclure d'office, ñenn ñi jàll d'office, ñenn ñi dem deuxième tour, waaye ñi ñuy xas moom d'office àjjana lañ jëm.
Loolu Loolu nga
man loolu laa gëm. ñi nga xam ne nag ñi ngi leen di tagg ak a gërëm, ñoom ñooy dem safara d'office d'office. Ñoom amul sax ubbi dugg la, parce que loolu laa gëm, parce que dañ dul xas nit ku bon, nit ku baax Non, looluy dëgg.
rek. Ci yow, ci say analyse.
Ñoom bi ñu fiy taxaw di xas Alaaji Bekaay Mbay fii, lan la Alaaji Bekaay waxoon? Bàyyi leen xale yi ngeen di dàq port bi, xale yi ngeen dàq ëpp na. Ñu saaga ko, xas ko, traité ko de tous les noms. Man lu ma wax rek damay indi dara teg. Bu ma jëlee sama cas, man du ma jël sama cas, parce que maa ngi ñoom ñoo ne ci game bi, amul problème, bal bu dem benn ñëw. Waaye dama ne Bekaay géemut ak ñoom, n'est-ce pas? Sëñ Maay Ñas du mook ñoom, imaamu grande mosquée bii Dakar. Mais du mook waa Pastef. Waxi Yàlla la teg, ñu wax ko lu ne ci waxi Yàlla rek, wax nañ ko ci lu ne. Kon nga xam ne ñii daal, Pastef daal, Sonko leen gënal Yàlla, mu leen gënal yonent bi.
Li ngay wax rëy na de.
Maa ko wax. Moo leen gënal Yàlla. moo leen gënal yonent bi, moo leen gënal sëñ Touba, moo leen gënal maam Alaaji Malick, moo leen gënal Baye Laay, moo leen gënal ñëpp.
Li ngay wax rëy na.
Xam nga lu tax mu wax ko? Dafa leer. Am na ñu xas ñooñu, ñu nome leen, kenn waxul. Am ku xas Sonko, ñu nome ko, ñu ne du fi amee. Leer na. Man mu xam naa ne bu yomal xiyam kilifa yi taxaw ne Sonko taxaw ne waa Pastef moom ci Sonko lañ jëm, Yàlla xam fan la leen dugal.
Jàpp nga ne wax ji lu mu bëri bëri, parce que gis nañ ni même bu Samba Ndiaye bi, certes wax ji bëri na, mais bii dafa mel ni ci la wax ji gën a bëree, muy kaawu Awa Bokar Li bi. Lu mu bëri bëri du tee Diomaye fi mu campé lay campé quand même. Parce que c'est 6 ans irrévocable.
Xam nga bu Samba Ndiaye bi mu ne teel Sonko mi danañ woon dinañ ko seet, dinañ ko corriger. Diomaye yamale ko ne ko dem leen laaj ko moom nan lañ koy jubbantee. Xam moom teel na jël wàllam, xam na ne yooyu bu continuer mën na indi problème, mu bàyyi dëgg bal bi. Mais moom am na ñu koy xeexal. Sonko nag mën na lu ne, dama kaa xam nag, mën na afficher indo dawal kaboy, mën na lu ne.
Da nga koo xam wala da nga koy waxal nii rek?
Dama kaa xam, mën na lu ne. Gis nga coow li ci réseaux sociaux yi di tëb di dal ni xale yi, bu ko neexoon mu jeex léegi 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 léegi. Sonko nag xam na ay xaleem ba ku ne takkal na la plaque, identifié la, kum ne ci bàyyil nga bàyyi. C'est normal. Wax naa ko sama benn xarit, nee naa ko boo yoree xar bañ ñu réer, da nga leen di marqué.
Loolu say wax la, Abdou Nguer. Alors ci ba léegi moom ki nga xamante ne moo di nomination docteur Awa Bokar Li, xam nga sànq maa ngi lay wax naan la ñi nga xamante ne ñoo di waa PASTEF dañu am li nga xamante ne moo di seen liberté d'expression, kenn du leen tënk même bu fekkee ne dañu nekk ci nguur. Def communiqué waa ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy waa enseignement, ñoo yor wàllum enseignement patriotique, ñuy rek artu ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye.
Dégg nga yaradiku gi.
Non, je veux dire dañu def rek benn communiqué pour wax ko muy xool bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom lay nominé.
Yaradiku gi.
Ndax projet bi buñ ko tegee war nañu xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay gunge ak ñi la dul gunge.
Xoolal ma gi ñàkk yar. Après Diomaye day bàyyi nii quoi, sedd nii.
Mais dañuy artu.
Yaradiku kilifa gu toll ne Diomaye. Maanaam yow c'est-à-dire que ñoom xolloowuñ Diomaye économie bi de bi nërmeelu nii, xolloowuñ ko Diomaye de, xolloowuñ Diomaye ñii ñuy jàpp ci kaso bi te defuñu dara, xolloowuñ Diomaye loolu de, mais ñi ngi koy xolloo seeni noon.
Pour ñu saytu bu baax li nga xamante ni, aha.
Te nag gis nga waa Pastef lii ñuy wax ci Sonko mii lañ ko déggee.
C'est-à-dire?
Lii ñuy wax Jomaay, kii moo ko njëkk a wax Jomaay daanaka.
Nan la ko waxee Diomaye?
Moo taxaw pelee meeting ne Jomaay war nga xoolaat sa bopp, ndax bu dee say noon ñi ngi dem ba lay gërëm, yow war nga xoolaat sa bopp. Fa lañ ko déggee. Nee naa la kii da affaire yi dara ump ko ci sama waa ji, dara ump ko ci affaire yi. Dama kaa xam, dama kaa maîtriser. Bu la bëggee dóor ci kaw askan bi, xam na ni mu koy defee, du feeñ. Waaye moom mii daal en tout cas moo taal ay wi. Li may wax nag lu factuel la de. Meeting la taxaw ne ko war nga xoolaat sa bopp. Ku ko weddi léegi sama gars yi dugalaat vidéo bi. War nga xoolaat sa bopp, ndax say noon bu ñu demee ba lay sant ko gërëm, c'est-à-dire war nga xoolaat sa bopp. Ousmane Sonko gëm moom ci lu mu gëm mooy am noonam waru koo gërëm, parce que moom fu mu fekkum noonam da ko war a massacrer. Moom loolu la gëm. Jomaay nag moom gëm da ah ci lim jàpp, ci li ma jàpp, Jomaay damaa jàpp ne moom dafa gëm ne sama noon ak sama soppee yam, intérêt Sénégal laay jiital. Man de loolu laa jàpp.
Je suis le président de tous les Sénégalais.
Te loolu la ñu wax. Ousmane nag nee na sam noon waru laa gërëm. Ma ne ko kon Ousmane, yow royoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi ay noonam dañoo dem ba gërëm ko, sant ko, tuub dugg ci lislaam, daan xëpp mbalit këram ak daan ko wax lu nekk, teewul dem nañ ba gëm dugg ci lislaam. Yaakaar naa kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li war a njëkk ci yow mooy nga fexe ba say noon di bëgg ci yow. Say noon buñ la lebelee lu bon, nga leen di fayal lu baax. Waaw, donte nag man Sonko ak Jomaay laa yemale moom, man ñoom ñaar laa yemale, mburu foofu ko fëriñ. Waaye dama ne ci li ñu gisagum nii ci kaw Sonko mii, gone yii lii ñuy def ci moom mi la jóge, ndax moo ko njëkke. Su ko njëkkewul woon, yaakaar naa genn gone du ko am.
Pour yow xale duñu am fit bi ci kaw.
Duñ ko xalaat.
D'accord.
Bañ ko waxee bu jugoon ne leen tuug, mais xale dañ ko wax bu appuyer leen naan dinañ ko xoolaat. Mooy nomination Samba Ndiaye.
Waaw.
Xale yi dañoo jug, ñoom kii mari fëgg, ñoom gars yi fëgg, mu ne non, dinañ ko xoolaat. Journaliste bi bi mu ko laajee Jomaay, da ne ko demal laaj ko moom nan la koy xool, nan lañ koy xoolaate. Looloo fay wax ji di bu Jomaay yox yoxi woon ci kaw bopp bi la ñuy toog. Te gis nga, billaay wala président Jomaay bu moytuwul mbaxana bi la ñuy dindi, waa Pastef dem toog ci kaw bopp bi di cëppi cëppi. Ndax yii yaa ngi gis ay respecté wu ñoo joxuñu cër. Ñun affaire nation la ñuy wax quoi, waxuñu affaire parti, nation la ñuy wax. Jomaay bokkatul Pastef wala doog duñ gëm Yàlla.
Yow jàpp nga ni Awa Bokar elle est capable de def li nga xamante ni moom lañ ko nominé quand même?
Ah non, si réew mi nag dañoo war a jox jigéen ñi cër. Ñii nag seen nomination yii dafa jigéenewul, daaf yépp dafa góore. Seen nag nañuy jël jigéen ñi. Aw Bokar boo gis xam ne am na expérience au moins. Jomaay xanaa dëkk de for ko. Xam nga Jomaay sax for na fi ministre sax nommé ko moom. Moom for na.
Ban Ministre la for nommé ko?
Am na comme fi kii woon, dama xamul tur bi. Jomaay dañ ko laaj, mu ne moom kii xamu ko, dañ ko indi rek mu nommé ko. Ma ne ko kon dañ koo for indil la. Yooyu yëpp am na, am na. Te waa Pastef kaa suñu de. Mais Awa Bokar xëy na moom am na lu mu gis ci moom. Doon de man nag miinu ma ko, waaye damaa jàpp ne man jigéen ju ma gis rek, surtout Awa, turu Awa bi man moom moo ma ci gën a neex.
En plus elle est docteur.
Surtout voilà. Xam nga moom du docteur yooyu, docteur ay Omar Diagne mooy docteur ya nga xam for xamuñ ban école nga ko jëlee. Ay docteur Ndeye Khady Ndiaye ak docteur Omar Diagne, docteur yoo xam ne kenn xamul ban école la jógee. Mais kii au moins xam nañ fi mu jógee, xam nañ fu mu génnee, xam nañ parcours am. Jomaay gis na ni du moog Lamine Ndiaye, du moom lañ nommé no CNRA. Lamine Ndiaye lu mu fi def théâtre di reetaan loo nit ñi, nommé nañ ko. Waaw, d'accord, nangul nañ ko ko, ci projet bi la bokk, seddu na. Père Lamine maa ngi koy nuyu. Am na benn am na benn boy Pastef bu ma doon jàppanteel, moo ñu doon jubóole ca Feeling Dakar, Alaaji Lamine.
Ah, ci projet bi la bokk.
Xawoon naa ne dinañ ko cédd.
Kon dañ ko sédd nii. Kon da nga jàpp dañ ko sédd.
Moom moo fi defoon xaw ma daa accident.
Alors.
Xaw ma daa accident la woon.
Sofur. Alors ñu avancé, Abdou, muy le cas des ex-détenus, indemnisation bi biñ ko waxee, muy indemnisation 5 milliards yi nga xamante ni génnoon.